Te mu koy woote ci koñ bi nga xam ne sëñ Babacar xam na ne lii rek moo leen ñor, te mooy xam-xam. Ba tax na mu invité ci ay borom xam-xam ngir ñu ñëw jàppale ko ci indi ay leeral ci li tax xam-xam boobu ñu gën ko mën a jëmmal, gën ci taxawal xale yi. Incha Allahu, boobu jataay bu ko sax woote rek, kenn waru ko tardé. Moo tax ñu teew fii. Waaye alhamdulillah, ñu ñëw fekk si tamit ay jëmm yoo xamante ni fekk na ñoom tamit li tax oustaz woote, ñu ne ndekk yoo ñoom ñoo gën a bëgg. Ndax léegoo nga dem ci ab réunion, oustaz yi kese ñooy nekk foofu ci rajo di soññ. Waaye tey gis nañ ne biñ ne tëll rek ci buntu kër gi, fekk nañ ay parents élèves ñu toog, fekk ay élèves toog. Kon loolu firndeel la ne li tax oustaz woote ñor na waa koñ bi, war ñor na parents di élèves yi. Kon li def tey mooy ñoo bokk jëmukaay, xanaa ñi diisoo rek, ku nekk xam la la war, góorgóorlu nekk rek. Su ko defee, incha Allah, mbir mi dana jëm ci kanam. Ndax suñu diine moo ñu sant al mushawara, diisoo. Moo tax diine islam am doole. Te ba léegi mbooloo mu mën a doon, suñ àndee, suñ buggee ànd boobu jëm ci kanam, dañu war a toog di diisoo, di sotti wante xalaat. Léegi nag jotaay bi nekk na jotaay boo xam ne ku ci toog ku ne, la ngay xalaat mooy lu koy rafetal ak lu koy jëmmal, lu koy taaral. Boo toogee jotaay bu mel nii, am lu la sa xol jox lu dul lool rek, xamal ne seytaane mu ngi lay tomb si. Kon nag mooy jotaayu xam-xam, muy loo xam te ne suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa suñ borom di ko yónni, tànn ko ci zaahir, def ko ab yonent, fësal ko, am na fu mu njëkk a jaar ak moom, mooy lan? Jàngal ko. Te bi mu ko nammee jàngal, su neexoon Yàlla mu solal ko lépp lu ko soob, mu fees dell ak xam-xam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf koo xirtal mu bëggoon ab wéetaay lool. Da ko doon jaral muy génn ci dëkk bi, bàyyi dëkk bi complètement, dem ba ci àll bi, di fa yendu, di fa fanaan, ba bis suñu borom xam ne kii kat lam bëgg namm na ko lool, sopp na ko lool. Ci la ko suñu borom yónni malaaka mi wax Jibril alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi mu ñëwee nag, li ko njëkk a digal, te lu Yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ bàyyi xel ne ñun ñooy xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digal laa leen nañ ko ñun ñëpp, mooy iqra, jàngal. Waaye bi ne jàngal, waxut jàngal fii, jàngal faa, waaye bismi rabbika la ci teg, mooy la jàngal sa turu borom. Borom bi mooy koo xam ne dañ ko war a xam. Xam ko nag, lii mooy yoon bii tax ñu xam ko, mooy jàng, comme ni ko suñu borom sante woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it daj na ci lu metti balaa suñu borom di ko jàngal. Kon nag loolu firndeel la nga xamante ne xam-xam duut loo xamante ne su ma neexee ma def ko, su ma neexee ma ba ko. Déedéet, farata la ci bépp jullit, farata la ci góor, farata la ci jigéen. Wante su ne sàkku xam-xam farata la ci góor ak ci jigéen, mag ak ndaw, dem nañ ba toll ci jamono fi toll nii, mag ñu bëri xamaguñu dara ci seen diine. Te it borom xam-xam yaa ngi fii ci koñ boo dem, gis nga fa sëriñ daara boo xam ne ku yàgg dënn la ngir laye biir ñi nga xam ne xamuñu seen diine, ñu dimbale leen.
Kon yow ngel la, yow mi nga xam ne yaa ngi julli te xamoo ni ñuy julli, xamoo dara ci sartay julli, waaye yow mi jàpp te xamoo ci dara ndox mu laab ak mu laabut, waaye yu demee ni ki noonu, yow na nga góorgóorlu dem ba fexe nga xam say farata. Loolu waajib la ci yow, waajib bi, muy góor muy jigéen. Kon loolu dañ koy tënk foofu rek, dem ci ñan mooy njaboot yi nga xam ne suñu borom dénk nañu ko. Njaboot yooyu nekk na valeur boo xamante ne tey mën naa wax ne ñu bëri suñu borom dénk na leen njaboot, waaye xamuñu valeur u njaboot. Lu tax ma wax loolu? Tey da nga gis ñu bëri dañuy dégg ne école sangam, daaray sangam ñu ngi jàngale, ñu daal di jël seen xale jiital ko yóbbu ko fa, waaye jublu ci dara lu dul nit ñi ngi yóbbu seeni doom rek, naa yóbbu sama doom. Kooku doomam bu fa demee la ko war ci def dara, parce que dara ñëw ko. Te ñaaral ñoom ñooy gaaw a sosal daara ji lu nekk. Loolu ñëpp war nañ ci def attention bu baax. Gis nga ñii ñuy xale yi toog nii, mën nañ doon lu ne ëllëg, mën nañ doon ku ne. Dañu wax ne bu ne waxtu ñu tënk la, mën naa doon ku ne, loolu lay tekki. Mais kañ lay doon ku ne? Mooy su fekkee ne suñu borom dénk na ko waajur ñu baax, muy ndey ak papa. Baay am na responsabilité lool ci njaboot pour yar leen, jàngal leen, waaye mën naa wax ne papa fi koy corriger moom mooy fi muy wutee soxna. Fi muy wutee soxna, dañ leen war naa wut soxna su baax, bu yiwee, bu lislaame, bu diine, ko ragal Yàlla te gëm Yàlla, tey topp ndigal, bàyyi tere. Papa bu ko am gañe nga. Léegi nag foofu it ñun bàyyi li ci ëpp fu ñuy daane foofu mooy ndaw sa nu mel, ndax jonga ma naag, ndax taaru naag, ndax nangam. Léeg-léeg ñu tànnal la bu baax, ku yiwee, ku islaame, nga daldi ko bañ, ndax lu tax nga ne rafetlu. Léegi bu ko defee nga dem xool koo xamante ni yow xooloo ci jikko, xooloo ci dara, ndaw sa rafet na daal, jonga ma na, xeet na, macha Allah, comme ni ko gars yi nga dugg ci ñëw. Waaye gis nga diggante ñaari boy dencante, su neexee kenn du gis sa ñaawaay moromam, nu mu ñaaw ñaaw bu.